Oto ñoo lakk ci lakk gi am ca Patisen, usine ba nekk ca Yaraax. Ba fii mu ne nag xamee sagul lan moo waral lakk gi dëgg-dëgg, waaye nag alhamdulilah kenn faatuwu ci. Arona Diallo, commandant sapeur pompier yi bokkoon ci secours yi ko fay, ñu déglu ko ci jokkoom ak Amadou Sabar Ba.
Benn lakk bu amoon Patisen à 18 h 10, mooy Patisen bi nekkee sur la route de Yaraax te tolloog Séniran Auto, mooy entreprise Séniran Auto. Donc bi ñu yegsee si bërëb bi Patisen, fekk nañ fa bi mu amoon doole trop. Ñu engagé cinq engins pompe, mooy oto yi fay lakk, boo xam ne benn 30 000 si la bokk, ak benn camion tri extincteur, mooy boo xam ne dafa am ñetti agent yoo xam ne mën nañ fay lakk. Bi si loolu ñu dolli ci benn échelle mécanique.
Mbaa kenn ñàkku ci bakkan rek?
Déedéet, kenn ñàkku ci bakkanam, amuñu tamit kenn ku ci gaañ. Yàqu-yàqu yi xaw nañ bëri parce que am na ñaari camion yu mag de transport yu lakk ba jeex, ak ñaari plateforme, mooy yi ngay remorqué ci camion yi, ñaari yu lakk ba jeex, ak yeneen i yàqu-yàqu yoo xam ne xëy na su amee beneen société bu ko mën a saytu, dañ mën a saytu wax estimer ko ci koppar.
Beneen usine boo xamante ne ni jaaxal na nag ña ko dëkkaale, mu nga ca wetu Thiénaba. Juróom-ñetti dëkk yu ndaw ya nga xam ne jege na leen, nee nañu da leen a sës ba mu ëpp, ba tax mu leen di xër loo xamante ne ni day woppaloo seen gone yi, di rey seen jur gi. Ñoom ñooñu nag dañ ciy déglu kon reportage bi nga xamante ne ni seen marche bi ñu amaloon def nañ ko ci tey ji, Cheikh Anta Diop.
Daanaka dëkk yu bari dikkoon fii doon fësal seen naqar.
Kër Yaaba Diop a ngi ci dëkk Momar Diop Decroix, chef du village ba di tonto Abdou Diop Decroix. Taïba Mbaye ngi fi, Njéeri Mbenga ngi fi, Kër Keeja ngi fi, Buré ngi fi, Mbaabo ngi fi, Kër Asan Lo ngi fi, Ndan Silla ngi fi, Caxaw Gaaya ngi fi, Korosma Ngunjaana ngi fi, Kër Ibra Seen ngi fi, Ngasa ngi fi, dëkk yëpp ñu ngi fi.
Ñoom ñëpp di génnoon, nee nañ da leen am lu leen naqari lool, ndaxte ab usine boo xamante ne day defar engrais, te engrais bi li mu koy defaree daanaka ay sabarite nag lay jël, bépp xeetu ñam bu nëpp indi ko fii te soriwul dëkk yi. Loolee tax nag xet gu bon moom mooy gilli fii ci dëkk bi, sonal lool askan. Daam si la moo yor seen kàddu.
Ñoo jik ba caag ñu andi fi seen xet, andi fi seen i neefere nag, seen neefareel ginaar, seen coxab ceeb, seen sibritas nag, seenam ndox di ko roose, di nu bëgg a rey, di rey suñuy jur, di feebar suñuy doom, seen biir di daw, mag ñi seen biir di daw, mag mënta taxaw fenn ne sama biir day daw, waaye mi ngi ci am. Ñoom nag bi ñu ñëwee ba waxtaan ak xeet gi ba pare, danoo wëlbatiku ni dinañ leen defal poste de santé. Poste de santé kay xam nga ni la nga fa def day feebar nit ñi, moo tax nga leen koy defal. Ñoom ñii liggéey fii, nemmeeku naa ci ku fi dëkkut, naaju tàng mu daanu fii xëm, biir bi di métti di gomfalee, ñu jagat jagatee yóbbu.
Loole tax ab kuréel gu dajale nag chef de village yi juróom benn dëkk yi daje woon fii, ñoom ñëpp de nee nañu duñu dellu ginnaaw ci seen ab xeex. Bambali bokk na ci kuréel.
Lépp loo xam ne xeex bi may nañu ko, ñu ngi seen kaw, mu di sous préfet, mu di maire, képp koo xam ne yaa ngi nas ay pexe pour que mu usine bii mën a des fii.
Juróom benn dëkk yi nga xamante ne wër nañu lisine, njàmbat li benn la, kenn wératul, rawatina xale yi nga xamante ne dañuy am ay feebaru sëqët, ba ci élèves yi nga xamante ne ñu ngi ci biir l'école yi di jàng.
Bëgguñu ko, dafa xeeñ, bëgguñu ko.
RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
Daaru Salaam, Daaru Nahim Silat moom ca commune bu Thiel la nekk. Jafe-jafe ndox la ñu am 2017 ak léegi, ndax nag napp ba doon indi ndox ma nag moom moo ngi fi mu ne nii ba kenn mënatu ko pompe di yéegee. Loolee nag tax ñu bëgg ñu daal leen ci dimbali ci nu mu gën a gaawee, ndax aw mar fi mu ne nii, rawatina ci tàngoor wi, doonut lu nit ñi mën a dundaale. Baye Assane Diaw.
Ci atum 2017 ak léegi, waa Daaru Naim Silat ci commune bu Thiel ñi ngi dund ay jafe-jafe ci wàllum ndox. Serigne Khadim Ndiaye mooy chef de village bi.
Fii sunu forage bi dafa panne depuis 2017, ndox mi dafa jeexoon. Forage bu njëkk bi 85 lañu ko gasoon, léegi muy fonctionné, muy fonctionné ba 2000 ñu defal ñu ab château d'eau. Château d'eau bi ci lañ doon naan. Yàlla dogal na nag 2017 ci la ndox mi jeex. Léegi nag ñu gasaatal ñu beneen forage, waaye nag ba ñu gasee ba tey dañoo kaste rek dem, waaw, ñëwaatuguñ. Léegi dañ bëggoon rek mooy ñu indil ñu équipement, eggal ñu forage. Population bi fi nekk sonn nañ lool. Wala ñoo mën a am ndox rek dañoo takk saret dox 10 kilomètre ak benn. Suñu saret dañuy yendu àll di fanaan àll, te fi toll tàngooru metti na, te fii dañ daan bay nawet di bay noot, loolu lépp tey amatuñu ko. Forage bi 20 village ak juróom benn ñoo ko seq. Population bi demoon na ci 3000 nit ak 200 lu teg. Yàlla dogal na gasaat nañ ko, waaye fi mu toll dañ koo gas rek kaste ko dem, ndax wax dëgg Yàlla doy na waar, metti na trop.
Moo ni de gas nan beneenub forage bu yees ba jot ndox mi, wante boobaak léegi ay jumtukaay lan mënta am ngir mën a jëfandikoo lii di ndox mi, ba tax ñuy sàkku ndimbal ci njiit yu yees yi ngir ñu saafara leen seen jafe-jafe boobu ñuy dund ak moom boobaak léegi 7 at a ngi nii, boo ñu sukkandikoo ci chef de village bi ba léegi.
Ñu ñaan président de la République Serigne Bassirou Diomaye Faye di defaatal ñu sunu forage bi, defal ñu équipement. Forage bi château d'eau bi sax château d'eau bu ndaw la, waaye ñun fi mu toll nii soxla wu ñu dara lu dul ndox. Nañu dimbale population bi Darou Nahim Sylla, ndax mar wi yàgg na te metti na, wax dëgg Yàlla 8 at waaw yàgg na. Nañu dimbale bu baax, nañu dimbale ngir Yàlla.
Ci département bu Linguère bari na fu ñuy nemmeeku jamono ji ay gàllankoor ngir am ndox ci waxtu woo xam ni tàngoor wu métti la askan wi di dund. Baye Assane Diaw, Linguère, Rajo Futurs Médias.
Ñu wéy ci biir xibaar yi ak pôlu dagg xolpa. Lu jiitu nag Bassirou Diomaye Faye di wax ni nag na lépp dakk lu jëm ci wàllu daggum suuf si. Mamadou Dione mi meeru Diass nee na jëloon na dogal boobu moom 2 at lu ko jiitu, ndax coow lu bëri lool ci suuf ba jéggi dayo. Ñu déglu ko ci micro Ndeye Mati Dieng.
Dagg xolpa, boo xoolee ñun bi ñu faloo mer ak léegi ëpp na 2 at te teguñu ci benn acte, maanaam amul benn délibération boo xamante ne def nañ ko ci. Te aussi délibération yi ñu fa fekkoon, am na ci yu jaxasoo nag yoo xamante ne ay préfet validé wuñu ko, am na ci yoo xamante ne ay nit jaayante nañ ko, am na ci yoo xamante ne di nga gis benn délibération, benn parcelle, ay nit ñu bëri moomandoo ko. Yooyu yëpp liñ ci def mooy taxaw seet. 2 at a ngi nii ak lu teg, amul benn acte buñ fa def. Loolu mooy suspendre, loolu mooy suspension. État dafa suspendre la fa doon xew yëpp. Kon état da fekk si nañu ca la ñu xam ne ñun ci taxawaay boobu lañ ci taxaw. Beneen bi, ba ñuy suspendre loolu, xam nañ ne suñu population am na acte yuñ ci def yoo xamante ne ñàkkul di nga gis ku xamante ne weccoo nga benn terrain, jaay nga benn terrain moo xamante ne amul validation, amul dara. Pour éviter litige yu bëri yooyu, bi mu ñëwee, ku ñu defal PV de vérification, dañ lay defal cachet ne la zone bi mënaguñ ko régulariser, pour éviter suba nit ñi di yóbbunte ci yoon, fitna di ci jóg, et cetera. Donc posture responsable boobu la ñu am 2 at ak lu teg. Kon décision bi état jël, dañ koy rafetlu, di xaar nag bés bu état wootee, n'est-ce pas, ñu toog ensemble avec les populations qui sont organisées en collectif, ñu xool quelles sont les meilleures voies yi ñu koy dox. Waxtaan boobu buy am, xëj na dina régler wale lu bëri, ndax man bi ma nekkee maire ba léegi, ñaari façon kayit mën na jóge, daan na jóge ci zone boobu, muy ay délibération wala ay bail. Bail bu ñëw nit indi ko, boo ci wutee autorisation de construire, man dama la du ma la autoriser.
Ak RFM, kumpa jeex na.
ASP yi nee nañu sonn nañu ak seen directeur général bi, bëgg ñu teqale leen ak moom ni muy recruter, di jël ñoo xamante ne ni tegu ko ci critères yi war ak ndimbal yi nga xam ne dañ ko doon am, aide sociale yi, mu daal di ko fay jële ak prime yi. Ba pare nag bis yi leen doon transporter itam naka noonu. Loolu yëpp a tax nag ñoom ñu bëgg nag ñu jàppale leen ci daal di koy yeewi, indil leen keneen koo xam ne mooy gën a yeewee ni mbir. Kii daa sàkku ñu nëbbal ko turam ba tax mu mën a yebbi lii lépp. Ñu déglu ko ci jokkoom ci téléphone beeg Mamadou Sy.
Ñu ay nit yu fa nekk depuis presque 11 ans, moom mu jékki-jékki andi ay mbokkam di leen fa dugal. Ñu ne dañoo am aide sociale, aide sociale yi gën nga arrêté ko. Localité yoo xam ni maanaam loo kii dafay am ay prime, mu arrêté lépp. Sunu bus kii, bus transport yi, mu arrêté ko. Xam ne gan injustice yi muy def, ay mbokkam la def ay contrôleur di leen fay ay 400 000. Ñun ñuy percevoir, dañuy percevoir pendant 11 ans. Ñun ñu yoree rafetul, baaxul. Ba pare consommation carburant bi, maanaam ki géroon carburant bi, mu dindi ko fa teg fa mbokkam. Ñun prime IPM bi ñu doon fajoo, mu arrêté IPM bi. Ba pare na ASP dañuy ko dañ leen di dagg ku ne 2000 pour ñu mën a faju. Nekk gis nga ba léegi weer bi nii fayee ko wuñ ko.
Ci suba la Ousmane Sonko ni léegi nag jiw yi militaire ya koy séddale ndax mu mën a yegg ci baykat yi. Dañoo seetlu ne nag 3 at yi def nañ lu ëpp 300 milliards ci campagne bi, waaye jurul dara. Loolu nag la ñu bëgg mu dakk. Nee na sax dinañu auditer nag ñi doon joxe tracteurs yi ak machines yi. Loolu nag Bassirou Ba bokk na ci ñi njëkkoon a jibal xalaat yi bi gouvernement bi di soog a ñëw. La waxoon ni nag jiw yi léegi nañ ko jox militaires yi. La mu waxoon léegi def nañ ko. Nu mu ko gisee? Ñu déglu ko Mamadou Sy.
Ñi leen di encouragé, waxoon nañ leen ne mbir mi nag du lu yomb. Wax naa ne baykat képp ngay wax ne jox nañ la ay tonnes ci jiwu, jox la ay milliards, bind ko fa te doo xam fan la. At bu ci nekk ñuy gën a néew doole di gën a ñàkk. Bokk na ci ñu ngi ñuy jox jiwu gerte, def ci ay milliards. Bu dee 42 milliards dañ defar at bi passé, céréale bi defar nañ ci 41 milliards. Amul benn baykat boo xam ne wax na la ne céréale bii lañ ma jox, mu ngi nii, fii lañ ko teg wala fa lañ ko teg, gisuñu ko. Ñu ngi encouragé nguur di leen wax na lu ñu mën nañu ko def ba baykat bi mën a jot ci subvention yi, waaye nañ ñu dimbale ñu saytal ñu dëgg-dëgg kan mooy baykat bi ak ku dul baykat bi. Te ñun dañoo xamoon ne ci ak baykat moom la ñu wax ne ñi ñu war a subventionné mooy ñu gën a néew doole. Lépp loo xam ne jiwu la, nañu fas yéene jox ko armée bi mu jiite président commission yi. Am na ci coopérative yu bëri yoo xam ne crédible ñu di leen proposé ne nañu utal commune bu ci ne ay magasin yoo xam ne dañ koy certifié, teg fa lépp luy intrant, ay matériel agricole, teg fa ay nit ñu koy jaay, ñu ñëw ñun baykat yi di jënd ci, du am intermédiaire, du am dara, te dina gën a yomb.
11 minute gannaaw 9 waxtu ci rajo Futurs Médias.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Directeur généralu ARTP bu bees bi, Dahirou Thiam la tudd, ingénieur informaticien la. Moom nag nee na dina fexe ba li ñu sàmmonte, li ñu dige woon, ñu daal di koy jëfe ñoom opérateur de téléphone yi. Loolu nag di bëgg-bëggu li ëpp ci réew mi, njëg yi wàcc, réseau bi baax te yaatu. Mu ne nag li nekk ci kay yi daal dina fexe ba ñu daal di koy waxtaanee ak ñoom ba seet nuñ ci déggoo.
Ñu déglu ko, lii pàcc la ci waxtaan wi nga xam ne ci kanam tuuti mooy doon sunu gan.
Opérateur yi tey jii nii dafa am ay engagement yi nga xamante ne dañ koy jël en terme de qualité de service ak taux de couverture. Loolu ay engagement yi nga xamante ne opérateurs yi dañ koo signé ci charte. Donc nag ARTP rôle am mooy tey saytu ndax engagement yooyu nga xamante ne moom la ñuy tuddee ci tubaab ay indicateurs de performance yi nga xamante ne moom la ñuy nattee qualité de service bi wala moom la ñuy nattee lépp li nga xamante ne mooy ci taux de couverture bi, ndax engagement yooyu ñu ngi koy respecté. Ñun nag dinañ liggéey ci respect wu engagement yooyu te dinañ appliquer également les textes réglementaires en toute impartialité. Donc am nañu yaakaar ne côté boobu, bu fekkee am na ci lu ciy sooxe lu bari bari bari, bu ñu ñëwee dinañ ci dugal suñu loxo ba améliorer ko bu baax a baax a baax.
Woon nag xalifa ba foofee ca dëkk ba fekkee julli ga, dem itam ca dëkk ba saafonteeg moom, sàkku ci sëriñ bi ñu ñaanal réew mi bu baax a baax ak àddina bi yëpp jàmm daal fii am. Ñu déglu ko ci micro Abdoulaye Diallo.
Ñu jóge ci xat-xat yu ñëpp xam, waaye Yàlla def ba ci kaw ñaan yii nga xamante ne bëri na bërëb yu ñu koy ñaanee ci biir Sénégal, waaye bii di ci benn, ndax ci anam yu ñu koy organiser moo tax Sénégal tàbbiwul ci guuta. Te loolu moo tax cëre Sénégal moo réussir, ndax jàmm lañu yéene Sénégalais yi, naatanga lañu leen yéene. Kon ñu ngi koy sàkkuwaat ci yéen bu baax a baax, di ko sàkku ci ñëpp ñi ko ñu fi teew, waaye di ko sàkku tamit ci jëmu ju sell gii toog suñu wet ak ñëpp ñi nga xamante ne ñooy njabootam. Lii nag gëm naa ne sax du lu yem ci Sénégal kese, ndax gis ngeen li xew feneen ci biir àdduna bi, te num ñu sore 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 ñu ngi koy yëg fii, ndax àdduna bi dafa lëkkaloo xeetu lëkkaloo yoo xam ne bu problème amee Russie wala mu am Palestine day nekk luy seeral njëg yi fii Sénégal. Kon bu ngeen dee ñaan, xam naa ne sax yéen a koy def, waaye ñaanal leen Sénégal, waaye ñaanal leen àdduna bi yëpp, ndax àdduna bi yëpp a soxla seen ñaan, te àdduna bi yëpp a yaakaar ci seen ñaan yi. Te ñaanu jullit fu ko Yàlla nangoo, fu mu jëm rek fekke ji ko fu kenn, foofu lañ ko jëmale. Ñu ñaanal suñu mbokk jullit yëpp nga xamante ne ñu ngi sonn feneen, mel ni Palestine, ni Gaza, te jafe-jafe yu bari am ci, ñu yaakaar leen ci ay ñaan bu baax a baax. Kon lii la ñu bëggoon a rotal rek ci kàddu, di tuub li ci jubul, di jéeglu ci li ci jubul, te li ci jub rek ñu xam ne Yàllaa ko jubal. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
RFM Sport.
Tàggat yaram, Youssouf, BAL la ñuy tàmbale ak saison 4 bi ubbi suba ak jàmm.
Ñaari match mooy am ca Dakar Arena bu Diamniadio bu 14h30 jotee. US Monastir bu Tunisie di dajeek Armée patriotique bu Rwanda. Ñaareelu waxtu wi, Douane bu 17h30 mooy daje ak Rivers Hoopers bu Nigéria. Rivers Hoopers nag moom mooy kon jongante matcham bu njëkk ak AS Douane bi champion du Sénégal yi. Ñoom nag ci édition bi passé demoon nañ ba final, daal di ñàkk match bi, waaye seen entraîneur jàpp ni faaw ñu sukkandiku ci expérience boobu su ko defee ren ñu def ay jéego yi gën. Entraîneur u AS Douane di Mamadou Gueye Pabi ci micro Soda Thiam.
Voilà, mais aller avec beaucoup plus de
Dañuy dugg ci compétition bi ak dal, waaye tam ak concentration bu war, ndaxte compétition bu mag la. Xam ngeen ni bi ñu demee woon final, ñu ci duggee woon baaxul, ndax dafa mel ni mbir mi dañ ko amoon, tax na nag ba ñu daal di juum bu baax a baax, ndaxte final nag du lu ndaw, taxoon nag ñu daal di koy ñàkk. Leneen itam di tax ñu daal di ñàkk final bi moo di nga xam ni suñu joueur bi teel na ko def, mu daal di ñu pénaliser. Jean-Jacques Boissy itam daal di ci jëlee ay gaañu gaañu. Suñu banc lu fa nekkoon muntu woon daanaka concurrence ak li nga xam ni moom moo nekkoon ci biir pelouse bi. Ci match bi sax doonaka amoon nañu occasion ñëwaat ci biir match bi, waaye mbir mi demeewul noonu. Ren nag ñu daal di ñëw ak engagement bu am solo, ñu daal di nag jël ay joueurs yi nga xam ni yu xarañ la. Boo xoolee joueurs yi ñu am, daanaka ñu ci bëri bokk nañu benn yoon wala ñaari yoon ci li nga xam ni moom mooy BAL bi. Daanaka ñi amul expérience BAL bi bëriwuñu. Loolee nag xam nañ ko, te dinañu fexe daal ba liggéey ba ñu mën a représenter suñu réew di Sénégal ci anam lu mu gën a rafetee.
Pour pouvoir vraiment représenter dignement le Sénégal.
Mamadou Gueye Pabi, entraîneur bu AS Douanes. Mamadou Sy moo tekki ay Doom li jëm ci organisation bi ci ñeenteelu édition bi bu conférence Sara, ñi jiite kon Basketball Africa League bi, ñoom it janoon nañu tasatu xibaar yi, wax kon lañ fas yéene def ci conférence boobule. Ñoo ne ci ak Soda Thiam.
Ca ba muy jël kaddu, moom président BAL bi daal dinay rafetlu liggéey ba nga xam ne moom la journaliste yi di def ci jogante gi lee, rawatina it ba mu gisee lim bu takku daal di accrédité wu ci lu jëm ci troisième conférence Sahara bi ñuy amal ci Sénégal. Amadou Galafal am na mbégte itam ci ñaari conférence yi nga xam ne moom moo weesu ci saison 4 bi, mu di bu Kalahari ak bu Niil. Mu ñuy xamal la muy xaar ci conférence bu Sahara bi.
Sénégal, 2 années yi ñu fi organisé, vraiment gis nañ progressivement que public bi daf doon ñëw, au début timidement première année bi, parce que aussi ñëpp dañ doon wax Dakar Arena dafa sore fi mu nekk nii. Mais daaw gis nañ ni que surtout bu équipe locale bi doon joué, doon na bëri nit. Moo tax ñun innovation bi ñu def ren mooy que chaque jour de match équipe locale bi day joué. Mais nag dañu bëgg aussi nit ñi bañ a xaar rek pour ñëw seetaan AS Douanes, nañ ñëw seetaan lépp, parce que y aura du beau spectacle pour wane excellence bi nekk fii en Afrique. Bu fekkente ni boo ñëwee seetaan, tu vois du ngay gis basket dëggantaan. Loolu moom buñ ci concentré wu, leneen yëpp dina ñëw.
Mu teewoon ci conférence de presse bi, moom président bu zone 2 bi am na mbégte itam ci lëkkaloo gi am diggante BAL, FIBA, naka noonu NBA. Mathieu Faye biral ni ñu ngi liggéey ca nan cay njàmbaase basketball jigéen ñi ngir suqali ko itam.
Parce que gis nañu exactement fu muy yóbbu ndànk-ndànk basket africain, te loolu lañ doon xaar. Te xam nañu ne que basket bi mënuñu ko def sans jigéen ñi. Donc ñun ñi ngay def suñu képp kattan pour que basket bi suqaliku comme ni basketu góor yi mel. Moo tax fu mu nekk nii ña ngay def lépp li nga xam ne ni que fii ak quelques années dinañ gis basket jigéen ñi gën a soqaliku.
BAL bi nag, gannaaw jongante yi, daañu gis ay artistes yu bëri yu ko nar a teewee, ñu ci mel ni Daraji Family, Ngaaka Blindé, Vigi Jéba wala sax Mia Guissé. Am na it yeneen i activités yoo xamante ni daañ ko ci amal, comme lu soxal BAL for Her, maanaam ci jigéen ñi, ak Special Olympics.
Jaajëf Soda. Ñu fey ak Sénégal mi nga xam ne nag am na ci ñetti raaya ca championnat d'Afrique.
Ci ñetti bëccëg kon la ñu jongante foofule ca Luanda ca Angola. Sénégal am médaille d'or, Oumy Diop moo ko gagné, nekk champion d'Afrique ci 100 mètres papillon. Moom Oumy Diop gagné woon na fi médaille de bronze ci 50 mètres dos, mu daal di kon daan beneen record bu Sénégal ci épreuve boobule. Bronze tamit de Steven Aimable am ci wàllum 50 mètres dos.
Football bi, suba la 22e journée Ligue 1.
Ñaari match mooy am diggante Dakar Sacré-Cœur ak Linguère ca stade municipal bu Ngor. Jàmbaar mooy dalal US Ouakam ca stade Lat Dior bu Thiès. Dimanche nag ay match yu am solo ñu ngi koy xaarandi diggante Jaraaf ak Teungueth FC, bokk kon ci équipe yi jiitu. Teungueth moom mooy leader jamono yi. Guédiawaye tamit mi nekk ci podium bi, moom mooy daje ak Génération Foot bu 17h jotee. Bokk na ci Casa Sports AS Pikine, US Gorée Jamono Fatick ak Sonacos mi daje ak waa Stade de Mbour. Ci Ligue 2 bi, suba benn match moo am, Walidane FC mooy daje ak RS Yoff. Jàppale ni kon dimanche Oslo mi nekk leader moom dina daje ak Snaps Excellence de Thiès. Ñu jeexale ko ca France ak 32e journée Ligue 1 bi, Lens moom moo daan Lorient 2 bal ci dara. Ca Angleterre, Luton moom ak Everton bu Idrissa Gana Gueye, ku nekk dugal sa morom benn but ci 36e journée Premier League bu Angleterre.
Jërëjëf Youssouf.
Le tour du web ci RFM.
Tour du web bi ñu ànd ceeg Mamadou Sy.
Daleen ak jàmm. Leral.net daal di def ci unam visite bu njiitum réew mi di amal ca Madina Gounass. Bassirou Diomaye Faye daal dinay julli ci aljuma ji ci dëkk bu sell bi laata muy dem ca Dakar bi. Njiitum réew mi daal dinay toog ak xalif général Thierno Amadou Tidiane Ba. Seneweb di wax ci conseil interministériel jëm ci wàllum campagne agricole 2024 2025. Site web bi di xamle ni force de défense et de sécurité yi ñoom ñi ñooy joxe semence yi léegi. Waxtaan digganteeg Macky Sall, Bassirou Diomaye Faye ak Amadou Sall. Site internet bi daal ci delluwaat, moom mi nga xam ne dafa reprendre Jeune Afrique. 23 recommandation yu premier ministre daal di def jëm ci wàllum campagne agricole. Loolee di titre Dakar Actu bi ñëwaat ci conseil interministériel jëm ci wàllum mbay mi. Bokk nag ci ay poñ yu ñu tënk moo di fay bor yi nga xam ni état bi yore na ko opérateur yi, waaye itam dénk semence yi armée bi ngir ñu mun koo jébbal agriculteurs yi. IGFM daal di addu ci rencontre FMI ak gouvernement bi. E-Media daal di ñëwaat ci message bu président de la République daal di jagleel jeune reporters yi.
Ci bis bu ñuy màggal presse bi. Beneen actualité bu site d'information bu groupe E-Media daal di addu moo di prévision yu FMI jëm ci wàllum croissance réewum Sénégal, nga xam ni ñu ngi xaarandi lu toll ci 7,1 %. Ci wàllum actualité internationale, ca France nag, police moo daal di génne ay étudiants yu doon manifester ngir jàppale tànk waa Palestine ca Sciences Po bu Paris. Ci wàllum sport, Wii Sport di dellu si ci lu ñuy reporté jongante basketball bi waroon dox digganteeg Jeanne d'Arc CMT bu Ziguinchor. Jëm ci wàllum jigéen ñi, mu soxaloon 12e journée.